Noo tudd?
Man Doudou Sarr.
Waaw, léegi dañ bëggoon am waxtaan ak yow si tabaski bi. Fi mu ne nii yow yaa ngi fii di jaay xar fii di Jàmmalaay.
Waaw.
Naka la bindoo ak Covid bi parce que?
Waaw, gis nga de, ñun teel nañoo ñëw, commencé nañ, nekkoon nañ ci suuf moo jàmmalaay bi, mais gars yi dañ ñoo fay jëlee ne tey dañoo teel a lal, te tamit dañuy bañ encombrement bi quoi, nit ñi bëri ñi ndax feebar bi quoi. Moo tax ñun nit ñi fii nga xam ne am na aération boo xamante ne doy na quoi, pour ñëpp mën a respirer ak yooyu ak port de masque bi quoi.
Yëpp yéen a ngi koy respecté?
Waaw, lépp ñu ngi koy respecté.
Mais est-ce que xar am na comme ni mu doon amee yeneen année? Est-ce que changé wul, nekkul am ay jafe-jafe?
Waaw, xar moom gis nga de, xar moom amul ren moom. Ren moom gis ñu xar quoi, comme xar mu doon ñëwee yeneen année yi par rapport ak yeneen année yi ak ren moom ça fait deux, ndax ba heure bii nii soo xoolee fii mi ngi vide, dara amagu fi daanaka waaw.
Léegi instant yi nii, est-ce que loolu amul impact si prix yi instant yi, est-ce que xar jafe na?
Waaw, prix dina am impact kañ, ndax tey jii nii fekkoon yaa ngi doon jëndee benn xar 100 000 francs pour ñëw teg ci benn 10 000 francs, mais tey soo demee ci àll bi yaa ngi koy jëndee 150 000. Soo ñëwee bu gisee teg benn 10 000, gars yi ne la nga wàññi ko, day am impact quoi. Loolu la quoi, xar dafa cher.
Day gën a cher, mais ñu ngi toog tamit si benn période, instant yi dafa manqué ndox. Nit yi sax dañ manqué ndox.
Waaw, ndox moom.
Yéen am ngeen nu ngeen di, naka ngeen di gérer loolu?
Ah, gis nga de, man de samay butéel laa yor, damay xëy dem kër ga jéem a dékk si robinet bi, moo rootee ba mu fees ma ñëw indi. Mais gars yi waxoon nañ dañuy indi fii citerne boo xamante ne dañ ciy def ndox chaque jour, mais ba tey gisaguñ leen.
Citerne moo leen doon arrangé.
Waaw, citerne moo ñu arrangé quoi, xam nañ koy teg ne bu dee donte mi dañ ñu koy jaay butéel 5 wala 50 ñu jënd ko quoi.
Léegi mais fii ak fête bi di ñëw, est-ce que gëm nga ni dina am évolution si prix yi wala si nombre de xar yi?
Ci prix yi.
Ubbi nañ yoon yi tamit, ah bon.
Non, je ne pense pas de, yaakaaruma ko de. Tey jii am na dëkk yu bëri yoo xamante ne ñu daan indee xar nee nañ duñ ko indi, ñenn ñi sax nee nañ duñ ñëw ndax affaire feebar bu Covid bi moo tax ñenn ñi duñ ne duñ ñëw quoi. Am na ñenn ñoo xamante ne dinañ ñëw, mooy ñoo xamante ne tey suñ ñëwee leer na nañ seen xaalis mu seen xar mun nañ koo jaayee lu cher quoi. Ñoo xam naa ne ñoom ñoo nar a ñëw te duñ bëri.
Kon il faut s'attendre à ce que mu année bi mu doon.
Année bii kañ moom nañ ñaan Yàlla rek mu bañ fee amati quoi.
Mais ñu ngi gis état bi génnee na tamit ay ndimbal peut-être si fond kii force Covid 19 bi. Bon, secteur yëpp xaw nañ leen jox. Est-ce que yéen am na soutien buy def spécialement ci éleveurs yi ci tabaski bi?
Waaw, éleveurs yi moom yi nga am na éleveurs yoo xamante ne jox nañ leen, am ñoo xamante ne kiiwul leen, mooy comme ñoo xamante ne ñoo nekk ci élevage Sénégal laadum bi, ay FCS mooy fédération cynophile sénégalais yi noonu, ñoom ñu nekk ci kaw ñoom jot nañ leen a jox quoi, mais ñun éleveurs yi nekk ci suuf moom jotuñu ci dara quoi.
Da ngeen di takkale.
Dañuy takkale rek, ñun dañuy takkale rek.
Mais est-ce doo leen du indi tamit peut-être ngeen war a wanteer prix yi bon wala?
Wanteer non, wanteer moom Wanteer moom du am, wanteer moom du am incha Allah.
du am.
Ñun nag am nañ yaakaar ni que ni gars yi nañ ñëw jënd xar yi moom ak prix bi ñu leen ko munti jaayee, am nañ yaakaar ni mun na jeex incha Allah.
Yàlla na jar ak jàmm.
Amiin amiin amiin.